Nga xam ne jël nañ ko.
Xam naa nag du li ma ci wax du bëri. Waaw, lu wax ju gàtt lay doon, ndax président de la République moom la yoon may. Moo war a nommer civil ak militaire.
Waaw.
Noonu la ko loi bi tënk. Kon comme que bi muy nommé sama xarit Sëñ Basiiru, turandoom tàgguwuma. Ah, damaa xëy xëy rek mu nommé ko, ma woo ko félicité ko. Bi mu koy dàq it, jàpp naa ne tàgguwul kenn. Dañoo xëy rek ñu gis ne wàcce na Basiiru. Noonu ma ko woowee félicité ko, noonu laa ko woowee masawu ko, te moom it jël na ko ak philosophie. Ndax boo xoolee rek démb texte bi mu ci Facebook bi, nee na soxlawul débat. Waaw, kon jàpp naa ne moom li mu nekkoon démb barki démb ci lay nekk. Ndax Basiiru biñ koy nommé, ñu ci bëree bëri xam nañ ne weñ nañ loxo mu door a nangu. Ndax bokkoon na ci Sénégalais yi gëm ne dañoo ñëwoon ngir ñu jaay leen projet, ñu dugal ci seen loxo bi, projet bi sottee am na leneen lu mu war a defi. Waaw, kon jàpp naa ne bu dee am naa lu may wax ci côté boobu moom, côté nommé gi dàq gi du bëri. Ndax moom moo xamoon li tax mu nommé ko, moo xam li tax mu dàq ko.
Mais koo xam la.
Waa lool.
Bassirou Kébé.
Waaw lool. Waaw lool.
Wax nañ ni ku jàmbaar la, ku dëggu la.
Loolu Basiiru ba.
Te la mu gëmit loolu lay fi.
Basiiru jàmbaar la moom, Basiiru Kébé jàmbaar la, mooy Sëñ Tuubaa murit la. Waaw, Basiiru moom booy wër, buñ la doon laaj juróom ñi gën a dëggu ci Pastef, gën cee jàmbaar, gën cee gëm projet bi, moom dina ci bokk. Mu def lu bëri nag ci projet Pastef, mu def lu ci bëree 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 bëri loo xamante ni lenn li mën nañ ko wax ci média, leen li mënuñ ko wax ci média. Waaw.
Te ñu bëri it wax nañ ni liggéeykat la. Te lañ ko dénkoon ca SNHLM am na lu mu ci wane.
Waaw, loolu Sénégal yëpp mën nañ koo def témoin, ndax boo xoolee tey ay ñu doon liggéeyal ñooy wax fi mu fekk SNHLM ak fi mu ko indi. Waaw, ñun ñi nga xamante ne ay xaritam lañ.
Waaw.
Li doon gàcce ci ñun mooy dàq nañ ko ngir dafa def ay faute de gestion. Li doon gàcce ci ñun mooy dañ ko jàpp détournement deniers publics. Waaw, mais nag dañ ko selon nit ñi waxee boog dañ ko dàq ci ay position politique yu mu am.
Waaw.
Loolu moom alhamdulilah, ndax li ñu doon bett ci moom mooy mu ñëw ci pouvoir soppi ko.
Ndax gëm nga ni position moo tax ñu
Non, loolu li ma ci gëm ak lu ma ci wedd amut. Mais dama ne selon li lay jàpp, bu dee loolu moo tax.
Waaw.
Loolu dañ naan Basiiru mi ñu xamoon moom lañ gis ba léegi. Waaw. Xam nga Ci Basiiru?
Xalaatoon nga lu mel nii am ci moom?
Non, pour dire faire xalaat ma ko woon.
Mooy ni am nga ci kon déception.
Non, déception du ma ne am naa ko ci. Ndax dañ naan borom biir buy daw boo ko gunge bu dawut bul daw. Waaw, comme que moom daf koo jël ak légèrement, méttiwu ko. Man bu ma métti woon tamit dina oyof ci man. Ndax déggante nañ ci, xam naa ni mu ko jëlee. Waaw, mais jàmbaar la Basiiru, jàmbaar. Ku def lu bëree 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 bëri ci projet Pastef la, lu bëri. Bokkoon na ci mouvement des cadres, bokkoon na ci ñi ci gën a actif. Président Bassirou Diomaye mii, ñoom ñaar du ñu woon ñaar, kenn lañu woon.
Ñoom ñaar de.
Ci xaritoo, waaw, ci ëmbalante cofeel, muy ci lu ma xam, muy ci lu Sénégal yu bëri bëri yu jege Bassirou xam. Kon dañ koy ñaan rek Yàlla gën a leeral yoonam. Te boo xoolee dàq nañ fi ku ne, mais ni ko Sénégalais accueillir dàqam, yaakaar naa mosuñ ko accueillir kenn.
Cheikh Thioro, c'est vrai yaa ngi wax de, dafa mel ni bëggoo wax lan moo xew ci parti bi.
Parti ban?
Pastef seen àndoo ak seen diggante président, seen frère laay wax.
Ah non, yëguma la ci
Président de la République beneen parti la, loolu beneen mbir la, comme ni Pape Moussa di waxee, beneen, c'est une autre paire de manches. Mais li ma bëgg a wax mooy wax nga ko léegi sa biir wax, mooy nga ni ay ñaari xarit lañ, te dégg naa ci ay seede ñu wax ni sax ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye la duggee Pastef, xaw ma moom la gën a miin que Ousmane Sonko, moom Bassirou Kébé mi ñu jëlee fee ci SNHLM. Foofu laa bëgg.
Xam nga
peut-être ñu taxaw mooy lan moo xew wooy entre frères.
Basiiru man du sama frère, sama jarbaat la.
Oui.
Waaw, beneen bi ci toppaat tamit, bi mu duggee Pastef, yaayam wooma, bokk naa ci ñu ngi ko dénk. Lu may def lu ci bëree bëri ñaari dinañ ci waxtaan. Kon kooku baayam di sama xarit suñ Xaadim. Kon xam naa Basiiru.
Tigi.
Waaw, xam naa ne tere ko xalaatam moom mooy nga rendi ko moo ko gënal. Xalaatam du càgg ne man damay partage lépp ak moom. Waaw, ndax mbir yi mujj yi récemment am na position yi mu ci am yoo xam ne buute naa gi ma ci am te ñëpp gis nañ ko.
Waaw.
Loolu mooy Pastef, maanaam loolu moo ñu jotale ci pouvoir bi, mooy nit ñi am liberté de di wax seen xalaat. Président Ousmane Sonko bokk na ci li tax Sénégal yëpp soutenir ko, mooy dafa wax xalaatam ci réew mi bañ dàq ko. Kon nguuru Pastef waruñ ci dàq nit ngir dafa wax xalaatam. Loolu moom dama koy dénoncer fermement, d'accord ma ci, du ma ci d'accord ba àddina tukki. Ndax waroon nañoo am benn cercle boo xamante ni ci la ñuy waxtaane avant ñuy dem ci penc mi.
Justement.
Li réaction yenn yi di jur bu crise amee, crise boo xam ne crise sociétale la wala crise boo xam ne crise politique la, ku ci ne wax ci sa xalaat, c'est que dañoo amul cercle boo xam ne fa la ñuy discuter. Bu amul nag mbir bu amee te ñu xam ne Cheikh Thioro bu lii amee dina wax lenn nay am, mooy Cheikh Thioro wax loo xamante ni fekk ne gouvernement bi ci lañ ànd wala ñu mag bañ ci ànd. Waaw, loolu rek mooy problème bi, ndax amaana man information yi ma am ci crise universitaire bi, amaana Bassirou amu ko, amaana moo tax ñu wutee ci gis-gis man ak moom, amaana yeneen sujet, yeneen sujet, yeneen sujet noonu. Mais nag am maa jëmmi Bassirou moom, li ñu ko xamee mooy défendre projet bi ba fii ñuy waxee ni projet bi la gëm, te projet bi di yàqal na ko lu bëree bëree bëri bëri. Te biñ koy nommé, su ma juumul, bitim réew la ko fekk, te fas yéene woon ñëwaat Sénégal ci at yi yëpp. Nomination moo ko indiwaat Sénégal. Waaw, nit ku am ay valeur la, nit ku correct, nit ku baax.
Ku mel noonu deesu tàggoo.
Ñi ko woo téléphone ñëpp bi dàq bi amee, léegi nag mooy Bassirou sama frère la, pare ci. Te noonu moo ko waxee, noonu la ko gëmee.
Ni mu ne Bassirou Diomaye sama frère.
Waaw, noonu ko te noonu ma ko waxee, noonu la ko gëmee.
Un frère de parti. Thomas même ci benn publication ni mu ko wooyee woon mujjee nii.
Waaw, xam nga Bassirou, li ma ko wax rek, xam nga même ñun bi ñuy dem 2000 élection présidentielle 2019, constitution bi ñu joxe, papa moo ñu ko lebal. Kooku du ma wax li mu def ci parti bi, lu bëri def na ko ci parti bi. Ñun mosuñoo dem élection présidentielle Touba te moom indi lu ñu ndimbalam, te Touba mooy zone bi nga xamante ni fa la Pastef yaakaar. Polyvalent laa koy wooye, moom militant Pastef Touba la, militant Pastef Dakar la. Waaw, mais li ma ko waxee mooy président de la République moo am droit nommé ku ko neex, moo am droit dàq ku ko neex. Dàq gi, nommé gi, du ma ci commentaire, mais am maa jëm Bassirou moom mën naa commentaire ci moom.
Waaw, lu yenu maanaa it.
Ndax xam naa ko.
Xanaa lu yenu maanaa it xam nañ ko ci penc bi.
Waaw, mais xam nga tamit.
Li tax mu jaaxal ñëpp.
Non, xam nga tey Kenn gis kenn génnewul communiqué.
naan ndax nu mu mën a nekk. Waaw.
Ne dañ ko dàq ngir lii tax ñu dàq ko.
Waaw, xam nga loolu président du ko def.
Waaw.
Waaw, moom bu dee moom moo leen xaar pour ñu xam raison yi, amaana duñ ko am. Mais li wér mooy li nga laal te ñëpp laal ko mooy ni su doon ci liggéeyam la ñu mën a wax. Su doon dafa am lu mu fa def sax mu mën a fës, mais ku ñu xam ci prise de parole am, surtout yu mujj.
Man daal li may wax mooy.
lam lay wax mooy ni Mooy ni lu tax ñu tardé ñu yegg si à ce niveau.
Bi mu amee ci Salimata.
Waaw.
Bi ma wooyee chef de cabinet président de la République Baro, la ma ko waxoon mën naa ko wax ci média. Ndax dina tax sax bu dee président jotu ci mu jotaat ci. Mooy nag xam ne parti bi ñëpp ak njabootam lañ. Na éviter ñu koy ñëw di ko xaajale ko njabootam. Nit mën naa jël ci position ci benn bi moom président de la République, bu mu woo kooku en tant que président de la République, mais na ko woo en tant que kilifaam ci parti bi, ni ko diw lii nga wax waroo ko wax nii ak nii ak nii la demee. Waaw, pour dire clair, ndax amaana mi ngi koy def ak ñeneen ñi, amaana am na ñeneen ñu jël position ci penc mi ngi leen woo di leen xamal, ñooñu bu ñu amaat position, yeneen position la ñu amaat.
Su ngeen di wax ci moom day mel ni ku leen sori la.
Waaw, non, du Non, contre loolu man du ma ko.
Noonu la demee de. Seen camarade de parti boobu da leen sori. Depuis mu nekkee président de la République, dafa mel ni amatu leen accès ci moom.
Non, du ma ko wax ndax Non, am nañu am accès ci moom.
parce que yéen ñuy wax yëpp. Oui, mais yéen laay wax, yéen su ma ko waxee mooy oui, yéen li ñu xam ci militant parti Pastef ñu bëri bu ñuy joxoñ ci ñuy wéyal idéologie Ousmane Sonko.
Non, xam nga Xam nga
comme ni mu tëggee parti bi, yéen la ñuy tudd.
Non.
Yéen ñooñu laay wax.
Non,
dafa mel ni tey seen diggante seen frère de parti boobu wala seen camarade de parti boobu.
Pa Ousmane.
Genre yóbbante la, mais amatu leen possibilité toog ak moom.
Pa Ousmane,
ne ko lii la ak lee la, amu leen cadre boobu ak Oui.
président de la République. Calendrier am daa xat. Waaw, mënoo ko imposer it ne ko lii ak lii ngay def. Te ni ko suñu wenn waajur doon waxee, sëñ Moustapha Bassirou, ne boo amee doom mu nekk président de la République, boo bañee nekk xaw ma lan nekk lu dag ci sens yi salon, ñoom noonu lañ gisee woon.
Li muy xat-xat yëpp, calendrier am le 8 bi ngeen fi jóge woon ba coow li ne cour am na ñu mu dalal. Bureau politique bi.
Waaw, man bokk ma bureau politique.
Waaw, moom laa wax, ma ne ak li calendrier am di xat-xat yëpp.
Waaw, mais loolu jaadu woon na.
Jot na ko ci
ndax crise bi tolloon na foofu pour mu dalal leen, expliquer leen, jox leen version.
Te ba tey lii firndewul ni crise bay gën a yaatu rek.
Non, man jàpp ma loolu.
Diggante Ousmane Sonko ak Bassirou sori rek.
Man li ma jàpp mooy solo ñëpp di wax. Maanaam bu fekkente ni loolu moo am, loolu erreur la pour moom, waru ko def. Maanaam bu dee Bassirou dafa jox xalaatam ñu dàq ko, loolu erreur bu ngand la ci moom te dina ko topp, ndax warut a réagir noonu. Waaw, warut a réagir noonu. Waaw, ndax jàpp naa ne du saafara dara. Waaw, te lépp lu Bassirou Kébé wax ci penc mi bañ jàpp ne war nañ ko dàq, nit wax na lu ko raw te kenn dàq ko.
Te moom li muy wax mooy ni waroon nañoo sori fii, rupture bi ñu jaay sénégalais yi ute naag.
Non, Bassirou militant.
Waaw, moom loolu lay wax.
Non, Bassirou Kébé militant Pastef la boo xamante ni Pastef di xalaate noonu lay waxe ci penc mi. Amaana du ñëpp ñu waxee noonu, man waxee mu noonu.
Oui.
Waaw, keneen
Parce que boo waxee mu ne ah li ñu bëgg a noonu ay Homme d'état nga ak
Waaw, keneen Non, keneen wax nit ku ci nekk. Pa Ousmane, nit ku ci nekk ak ni ñu la yare, nit ku ci nekk ak ni nga jàpp ne noonu ngay defee sa politique. Waaw, ndax am na ci loo xamante ni mën naa jig Basiru te man du ma jig. Am na ci loo xamante ni mën na maa jig te du jig Basiru. Kon position yi bokkuñu. Mais li ma faral di wax rek mooy Pastef, ñun benn famille lañ woon bi ñu wut pouvoir bi. Waaw, te am na ci ñoo xamante ni ñoo gën a jege président de la République Bassirou Diomaye, te ñoo Bassirou xëy na bu fekkee ne am nañu ak sore léegi. Li tax ñu am ak sore mooy ku ci nekk fonction yi nga occupé moo tax ñu am sore. Mais foo leen fekk ñoo daa ànd. Kon jàpp naa ne sore boobu waru ci am ba lii lépp du ci am. Mais nag ñu ngi sobete ne retrouvaille dina amaat nu mu gën a gaawee, ndax liñ bokk mënuñ ko séddoo.
Alors maa ngi for benn xibaar léegi, dama xamul ndax bokk nga ci ñi ñu invité ci ndaje boobu am déet. Ëllëg lay am ca palais de la République. Président de la République ci boppam, ñu ne moom moo woote ab ndaje boo xam te ne coordonnateur départementaux yu Pastef yi la nar a dalal. Léegi nag mu doon nag benn ndaje boo xam te ne daal ndogu ci lay mujj. Waaw, ndogu ca palais de la République. Xëy na ci kiñ ko yónnee dañu doon sàkku ci moom ci mu confirmer ndax dana ca teew am déet. Ku ñuy wax soxna jaaretu ah ne ab patriote moo ko yónnee, wax ni message bi daal coordonnateur.